Aji sant bind gi.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla doole. Parce que dafa amoon loo xam te ne bëggoon naa nga leeral ma ko, su fekkee disponible na ci yow.
Comme lan la?
Paasan, ndax da ngaa gëm ni
Salaamaaleykum.
Amul jou? Xaaral, xaaral nga ñëw après. Jou, yaa ngi soog a ñëw tamit, bul accéléré tamit suñu jou wala suñu ZZZU. Paasan, ndax da ngaa gëm ne xaddis yi amul dara yërmande? Loolu mooy li nga gëm, waaw wala déedéet?
Xadis yi ndax amul dara yërmande?
Ndax am na xaddis yi wax waxu yërmande, waaw wala déedéet?
Non, bu dee allahu alam, man de yi ma gisagum yëpp, maanaam ku njaaloo nan la rey, genre yooyu, ay kii rey, ay rey laa si gën a liir quoi. Mais bu fekkee am na ay yërmande, man gisuma ko quoi. Mais nag waxuma amul, mais gisuma ko.
Kon yow xaddis yi gisoo ci benn xaddis bi wax waxu yërmande. Ok, d'accord, loolu mooy première laaj bi. Oustaz, yaa ngi dégg laaj yi may laaj wala?
Maa ngi koy dégg, maa ngi dégg bu baax a baax.
Voilà, dama bëgg mu noté ko parce que après su ma paree ci moom, yow laa ko bëgg a laaj tamit, incha Allah rabbi. Léegi Pa Assane, deuxième question bi: ndax da ngaa gëm ne muuraay daa bokk ci lislaam wala ci jigéen moo tax may wax, wala bokk ci?
Non, muuraay man si alxuraan moom wër naa wax dëgg fa Yàlla, lu ñuy naan muur bopp wala muur kanam, man gisuma ko si alxuraan.
Kon da ngaa gëm ne muuraay bokkul ci lislaam ji?
Du question de bokkul, dama gisul fu ko Yàlla jàngale.
Ah déet, non, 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 parce que alxuraan ji da ngeen ni leer na nañ ñi. Xam nga yow yenn saa yi da ngay wërwërloo parce que da nga xam ni jàppoo ci lu dëgër. Question bu fekkee leerul, mun naa ko poser la même question à Oustaz Aba wala keneen ku mu mun doon ci groupe bi. Diouf, ubbi sa micro s'il te plaît.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Diouf, ndax gëm nga ni alxuraan, maanaam l'islam ji daf ñoo sant jigéen ñi ñu muur seeni cër, waaw wala déedéet?
Waaw, dañ ma kaa digal kañ, gëm naa ko. Mu ngi ci alxuraan, mu ngi ci sunna.
Ok, jërëjëf. Alamin, yaa ngi fi tey wala newu fi tey? Déw ma sax ci Oustaz Aba. Léegi Paasan, gis nga Diouf, wala waxuma ko sax tëjal sa micro, dama ko posé question mu tontu lu leer nañ. Paasan, gëm nga ni muuraay daa bokk ci lislaam wala bokkul ci lislaam?
Muur bopp jigéen, loolu gisuma ko, amul si alxuraan.
Waaw, ok, d'accord, kon jërëjëf. Léegi Oustaz Aba, dégg nga ñaari question yi ma posé Paasan?
Waaw.
Léegi Oustaz Aba, ñaari yooyu bu fekkente ne ay lënt la ci bopp Pa Assane te dëgg tax koo jug, ndax mun nga ñu ci indil ay leeral ak ay références yu leer nañ ñi ci ñaar yooyu? Bu la ci neex mun nga cee tàmbale. Bi ci njëkk moom, Pa Assane nee na moom gisul ci xaddis yi xaddis buy indi yërmande. Oustaz Aba, ndax am na xaddis buy wax waxi yërmande ci alxuraan ji wala déedéet? Su fekkee am na, nga indi ñu ci quelque. Mooy bi ci njëkk. Bi ci desaat mooy ndax muuraay alxuraan santaane na ko wala santaane na ko? Ñaari question nag, bu la ci neex mën nga cee tàmbali.
Incha Allah.
Bismillah, Oustaz Aba.
Xam nga bu ne ñu commencé muuraay bi mu wax ni gisul fi alxuraan waxee muur bopp. Xam nga ñoom ndeysaan logique bi ñuy demee ci xam-xam mooy foog Yàlla ne muur leen bopp, ñu ne voilà, Yàlla wax ne muur leen bopp. Pour ñoom loolu mooy wax ju leer, mooy xam-xam. Moo tax toujours ñu ne leen foog ngeen dem jàngi, foog ngeen dem jàngi. Benn Yàlla bu ne gam ne yaa ayyuha nabiyu xul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudniina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zayna. Yow yonent bi, waxal say soxna, say doomi jigéen, jigéeni jullit ñi, yudniina alayhinna min jalabibihinna. Bu Yàlla waxee jalabib, jilbab, lan mooy jilbab ci langue arab? Loolu nga war njëkk a xool, lan mooy jilbab. Jilbab yére la boo xam ni dafay sëmbaxtalu ba ci suuf, muur bopp de un. Kon Yàlla bu ne nañu sëmbaxtal seeni jilbaab yi, nga ne gisoo fu Yàlla waxee muur bopp, kon xamoo luy jilbaab. Da ngay dem ci langue arab nga la xool lan mooy jilbaab ba pare. Mais moom dafa jàpp ni foog mu dégg Yàlla muur leen bopp yi. Ñoom maam xam-xam bu ñoom maam njàngale gu terre à terre gi Ña bëgg a jàngale waxu Yàlla moo doy waar. Yàlla mi ne loolu moo gën a yey, gën a jege pour ñu xàmmee leen bañ leen a lor. Kon jigéenu jullit dafa am melokaan boo xam ne dañ ko war a xàmmee ni kii jigéenu jullit la pour ñu bañ koo lor. Loolu dafa leer sax ci ñun ñuy dox di gis. Nga xam ni boo gisee nit jigéen joo xam ni sol na ni ko lislaam jàngale, tey góoru caaxaankat du am fitu woo ko ngir waxi caaxaan. Waaye tey xoolal jigéen mu sol seen daggit yooyu ñuy sol, day may góor fit mu taxawal ko wax ak moom, wala mu woo ko, wala mu daraaj ko ci mbedd mi. Waaye bu jigéen soloo na ko lislaam jàngalee, muuru ba mu daj, doo gis góor gu am fit taxaw di ko waxu caaxaan. Zalika adnaa an yu'rafna fala yu'zayn. Loolu yaakaar dafa leer naññ. Kon paasan bu ne gisul muur bopp, dañ naan ko nga demal, demal nga gëstu ji, demal nga jàng ji, nga xool lan mooy jilbaab boobu Yàlla wax ni dañu sëmbaxtal seeni jilbaab yi, lan mooy jilbaab pare. Kon loolu mooy wax ji. Yàlla bu ne sëmbaxtaleen seen jilbaab, da ngay laaj, nga enquête, nga xool lan mooy jilbaab ba pare, balaa nga naan Yàlla waxul ñu muur bopp. Kon jilbaab ci arab ban genre yére la? Yére la boo xam ne dafay sëmbaxtalu ba ci suuf, waaye dafay muuraale bopp. Kon loolu leer na. Moo tax ba léegi sax ñun tur bi la ñuy utiliser naan jàllaabe. Ñun tur bi la ñuy utiliser naan jàllaabe. Bañ lay wax jàllaabe, yére bu doon muur bopp a tax. Mooy benn. Yàlla waxaat ni: "Wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna." La mooy ximaar? Moo tax faw ñu dem gëstu ji, bañ a toog ne Yàlla waxul naa, waxul nangam. Gis nga ñett yi: al rida, al izar, al ximaar. Al izar mooy loo xam ne dañ koy làmbaayo mel ni sër boo woddoo. Al rida dañ koy teg ci kaw nii, mu laxas mbagg mi wàcc suuf. Waaye buñ nee ximaar, luy mur bopp la. Ci langue arab, ximaar luy mur bopp la. Kon boo nee Yàlla amul fu waxee muur bopp, mooy da nga jàngul. Kon fu ñu waxee ximaar ci langue arab rek, luy muur bopp la. Kon ki ne Yàlla waxul fenn ci Alxuraan fu ñu muure bopp, kon dañ naan la yow yaa war a jàng-jàngi. Kon Yàlla bu ne: "Wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna." Xoolal, boolal ñaari aaya yi. "Yudniina alayhinna min jalabibihinna." Jilbaab nga sol ko. Boo solee jilbaab, bu desee fii ci baat bi di feeñ, nga dóor kol, "Wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna." Kon kol bi day ñëw ba moor fatt-fatt yi, mooy poosu baat yi. Kooku muuru ba mu daj la. Kon xoolal ñaari aay yi. Dañu sol jilbaab, dañu dóor seeni ximaar yi ba mu muur seeni poosu baat yi. Allahu akbar. Juyub mooy lii fii di feeñ nii, lii mooy juyub. Kon bu ne gisul fenn fu Yàlla waxee muur bopp, dañ naan ko demal, demal nga jàng ji. La ngay xaar, làmmiñu arab dépassé na loola. Langue arabe dépassé na yéen fa ngeen di xaar yéen. Jàpp ni foog ñu ne rek muur leen bopp yi, muur loxo yi, muur nangam. Langue arabe dépassé na loolu, rawat na Alquranul Karim. Kon yaakaar naa loolu leer na. Bu ne gisul ci hadis yi yërmande, lu mu gis mooy rey nangam. Xam nga lii mooy waxi caaxaan yoo xam ni, ndeysaan, dafa doy waar. Alxuraan Yàlla waxul rey. Innama jazaau allazina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfaw min al ardi. Ñi nga xam ne ñoom dañuy war di agressé, di yàq ci kaw suuf, lan mooy seen atte? Buñ leen jàppee, rey leen, mbaa daaj leen, mbaa ñu dagg seen tànk, seen loxo, jóole ko. Boo daggee tànk ndeyjoor, loxo càmmoñ ngay dagg. Boo daggee beneen loxo bi, beneen tànk bi ngay dagg. Loolu ay dagg lekk rey de. La nga waxee, nu nga ko gisee ci hadis, Quran, nu nga ko gisee ci Alxuraanu Karim. Lu Yàlla wax ci ku rey ñu rey la, gisoo ko ci Alxuraanu Karim. Kon loolu jubluwaay la boo xam ni ñoom dañoo bëgg a wan ni sunna dafa ñëw nga soxor. Waaye ku jàng sunna ngay xam ban yërmande la yonent Yàlla Muhammad jàngale.
Xoolal arab boobu nga xam ni dafa ñëwoon tuur ndox ci buntu jàkka ji. Gars yi bëgg koo dal, yonent bi bàyyi leen ko, bu leen ko laal, bàyyi leen ko ba mu pare. Nga xool yërmande gi yonent bi jàngale ak ni muy jàngalee jullit ni ñuy fajee mbir. Gars yi bàyyi ko ba mu pare, mu ne jël leen siwo ndox ngeen sotti foofu le. Mu woo waa ji ne ko fii néegu Yàlla la, jaamu Yàlla, jàng Alxuraan ak tudd Yàlla lañ fi def. Waaye ñaa xaw moon loolu de, maa ngi jéggalu. Waa ji dem ba mu yàgg, xelam jox ko ni ko waa kii lu tax bàyyiwul gaayam yi dóor ma? Kon kii kat noo ko am yërmande te li muy woot dëgg la. Daal di retourné, daal di tuub, dugg ci lislaam. Lan moo ko may loolu? Yërmande gi yonent gi jàngale, wala war a jàngal saxaaba yi, jàngal ñun ñii ne bu ñu gisee kaa bu ñu def brusquement rek fajee ko doole. Moo tax mu ne laysa sadidu bi sura, innama sadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab. Yonent nee na jàmbaar du gaaw a dóor de, jàmbaar du mën a daan de. Nee na jàmbaar mooy koo xam ne tooñ nañ ko, mu mën a faj, mën a rëm dal, xam ne bu meree mën a maîtriser boppam, mu ne koo koy jàmbaar. Kon boo nee hadis yi jàngale wu yërmande, yéen ne jàmbaar nekkul koo tooñ ma ko, ku ma tooñ ma dóor ko, déedéet. Mu ne jàmbaar mooy koo xam ne tooñ nañ ko ba jéggi tooñ, mu mer lool, waaye maîtriser ba deful njaaxum, mu ne koo koy jàmbaar. Kon kii moo ñëw di ñaaxee. Xoolal ma yahud bi ñëwoon di ko fayee ko, poñe ko ba mu marqué. Omar ibn Xataab ni ko rasulullahi bàyyil ma toroxal waa ji. Yéen ñu ko déet Umar, màkki soxla leen loolu. Li ñu soxla mooy ngay rasulullahi fayal, waaye waa ji ay boy fay ko na rafet waay. Te pourtant la ñu waxante ñoom ñaar ci misaal un mois la, waaye waa ji xaaru un mois, dafa mel ni 15 jours la xaar bu ñëw, ko matagul. Yonent bi ni ko demal nga jox ko la ma ko yoral, waaye nga tegal ko ci nangam, ndax li mu ko teg fitna. Ba yahud ba ànd ak Umar, mu ne ko lii taxu moon jug, dama jàng suñu téere yi, melokaanam mooy bépp melokaan gis naa ko ba mu des benn, mooy du fajee mer ak mer. Loolu laa doon xool, waaye tey gis naa ni kii la Yàlla yónni, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Kon kii moo jàngale yërmande, kii moo jàngale yërmande. Kon boo nee gisuma yërmande, kon bu ñuy wax misaalu yërmande mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi daan wax ni xaala irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Yërëm leen ñi nekk ci suuf, ki nekk ci kaw yërëm leen. Mu ne man laa yarhamu nnaasa laa yarhamuhu llah. Képp koo xam ne doo yërëm doomu aadama, Yàlla la yërëm. Da doon ñaax gaa yi ñu yërëme. Képp koo xam ne doo yërëm doomu aadama yi, Yàlla du la yërëm. Nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallama dundam yëpp dafa jàngale woyof, jàngale yërmande, jàngale dal. Nga xam ni da doon kaf di balak di jàngale loola, waaye ne danay du ma wax lu wul dëgg, du ma wax lu wul dëgg. Kon buñ ne xadis yi amul benn xadis boo xam ne dafay jàngale yërmande, wax dëgg Yàlla xadis yi jàngale yërmande, jàngale jéggalu borom bi subhanahu wa taala du jeex. Di jàngal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne gaa yi kat dee leen tuub jëm ci Yàlla, ndax man kat daan naa xëy di tuub lu ba 100 yoon. Di jàngal saxaaba yi yërmande borom bi subhanahu wa taala, di jàngal saxaaba yi woyof ak dal, di jàngal saxaaba yi teey, di jàngal saxaaba yi leen yar ci jikko yi rafet. Nga xam ni ba ñoom dañoo mujj am li gën. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala tagg leen, suñu borom taala gërëm leen, laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta sajara. Kon yi ku ne xadis yi amut yërmande, boo duggee waxuma la ci xadis yi, waaye siira yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nga xam lan lay jàngale ci yërmande, rawat na say dëkkandoo. Ba muy wax ni xoolal bam ne ana kan ci yéen moo xëy seeti ku feebar? Abubakar ni ko man. Mu ne ana kan ci yéen moo xëy gunge néew? Abubakar ni ko man. Ana kan ci yéen moo xëy woor? Abubakar ni ko man.
Ana kan ci yéen moo koy dimbali miskin? Abubakar ni ko man. Mu ne ko ñeent yi daje ci mbindeef te kooku nekkul nitu aljanna. Xoolal ni muy ñaaxe saxaaba yi. Xoolal bi ñetti saxaaba yooyu ñëwee ci moom di laaj na muy jaamoo Yàlla, fekk ñu ko fa, ñu fekk soxnaam Aysa, ñu ku nekk ni ah, ñu laaj ko mu wax leen, ñu mel ni ko xaw a xeeb. Kii ni yonent bi ak ñun bokkuñu, moom Yàlla toppewu ko lenn, waaye man de bés ni ki tey damay woor, duma dog. Kii ni bés ni ko tey duma denc soxna, damay toog kon na jaamu Yàlla. Kii ni bis ni ki tey damay naafe, dootuma nelaw guddi. Waaye xoolal yërmande gi yonent bi am ci xeet wi. Bi gaa yi demee, yonent bi ñëw, soxnaam wax ko Aïcha. Mu ñëw ci jàkka ji, mën na wax diw ak diw ak diw tax ngeen wax nangam, waaye li mu wet mooy kersa am. Dafa ne maa baalu aqwaamun yaquluuna kaza wa kaza. Lu waral ay nit wax nangam ak nangam? Ñi ko wax xam nañu, ñi toog xamuñu ñan la, waaye ñu ngi cey jànge. Xool bi njàngale ak bi yërmande. Mu ne man damay rasulullahi, maa leen gën a ragal Yàlla, damay woor di dog, damay naafile di nelaw, damay denc ay soxna. Fa man raxiba an sunnati faqad raxiba anni. Képp koo xam ni xemmem nga leen lu bokkul ak sama sunna, xemmem nga lu bokkul ci man. Xoolal ndax mën naan bàyyi tey ñun bu ñu gisoon nit ku dëkk ci woor sax naan ay kii moo ragal Yàlla, waaye déedéet, ndax bakkan bi dafa am àq ci yow, sa jëmm ji dafa am àq ci yow. Bu ñu gisoon koo xam ne guddi gi du ko nee day naafile, jee kii moo ragal Yàlla, waaye déedéet, sa bët yi dafa am àq ci yow. Kazalika ku ñàkk day soxna. Kon yonent bi xool yërmande gi mu am ci xeet ni mu corrigé saxaaba yi, wan leen coono googu, loolu Yàlla tegu ko doomu aadama. Rapidement mu corrigé leen, wan ni diine gi diine gi yërmande la, diine gi diine gi jàppandal la. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xadiis yu dul jeex yoo xam ne jàngale na ko ci yërmande, waaye li muy wax ñàkk yërmande, loolu sëñ bi atteeg Yàlla la. Atteeg Yàlla mooy nit def loo xam ni lu waa dafay dal ci kawam, loolu amul yërmande. Gis nga waa banu Israil keroog ba ñu jaamoo nag wa, fekk Moussa Yàlla woowoon na ko ci tuuru Sina, ba ñu retourné, Yàlla fa ni pour ma jéggal leen bàkkaar mooy faqtulu anfusakum, rey leen seen bopp. Loolu xanaa loolu gën a doy war. Fa tuubu ila baarihikum faqtulu anfusakum. Tuub ci Yàlla mooy Yàlla jéggal leen, mooy rey leen seen bopp. Xanaa ko Yàlla mooy yërmande. Moussa Yàlla ko waxoon loolu de, pour ma jéggal leen mooy ngeen rey seen bopp. Lu gën a garaaw rey sa bopp yow. Allahu akbar. Dañoo exécuté loola. Ndax wax nga kon na paasan wax ni kat Alxuraan gis ma fa yërmande Yàlla, ndax rey sa bopp moom amul yërmande Yàlla, amul yërmande. Kon ñoom dañuy jël xadiis yi di ko firee firin boo xam ne firin bu ñaaw la pour dawloo doomu aadama yi. Waaye lépp loo gis ca xadiis mu wax rey, gis-gis Alxuraan lu ko gën a pire, te weddi woo Alxuraanu karim, te weddi woo Alxuraanu karim. Kon dèjà loolu mu wax wérul. Boo demee ci xadiis yi am pagaay yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo natt yërmandeem, foo natt ci jàngale yërmandeem. Gis nga bi Yàlla wax xad sami allahu xawlati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila Allah, mooy ndaw soos Xawla dafa ñëwoon di diis yonent bi tax di ko déglu, ànd ak woyofte. Ba Aysa di wax ni xoolal suñu borom moo mën a dégg, man maa ngi sama biir néeg gis yonent bi ak ndaw si ñi ngi wax, dégguma seen kàddu, Yàlla nga ca kaw a kaw dégg seen kàddu. Dañ ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa woyofoon ba nga xam ne jigéen wëri sax mën na koo taxawloo ci mbedd di wax soxnaam, di wax soxlaam, mu déglu ba nga pare, bu ko mënee faj mu faj ko dem yoonam. Kon loolu la yar saxaaba yi, loolu la yar jullit ñi. Demal la mu jàngale ci àq dëkkandoo, yërmande ga ci am. Daan na wax Aba Zarr ni ko sooy toggati na nga yokk ñeex ba, ndax nga sooraay sa dëkkandoo bii nga xam ni mën na am amut ñeex. Daan na wax jigéen ñen yaa nisaa al muslimaati laa taxiranna jaaratun li jaaratiha walaw firsina satin. Yéen jigéen jullit ñi, bu benn jigéen xeeb moroomum jigéenam, donte togg na la nekk sa suufu tànku xar la jël togg ko supp mu yekkal la ci indil la. Xoolal effort bu mu def ak yéene gi, waaye bu ko ci xeeb mukk. Xoolal lii yonent bi jàngale ak.
Yërmande ak dal ak bëggante, ak bëggante. Waaw, daan na wax ni: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Gëñ naa si Yàlla ni gëmul ñetti yoon. Ñoo kan? Mu ne man laa ya'manu jaarahu bawaaqihu, képp koo xam ne say dëkkandoo mucc ñu say musiba, say ay, moo xam làmmiñ wa loxo loxo la, mu gëmoo Yàlla. Xool kooku nu muy tàggalee yërmande dëkkandoo yi pour ñu mën a ànd doon benn, pour yërmande mën a am. Dafa gën ñettoon ni gëmu Yàlla. Ma zaala Jibrilu yusini bil jaari hatta zanant annahu sayuwarisuhu. Mu ne Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo, di ma dénk àq dëkkandoo, ba ma njortu ni bés dana ñëw mu ne ma kat dëkkandoo bu dee dëkkandoo na ko doon. Xool muy bàyyiloo xel nit say dëkkandoo. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Képp ku gëm Yàlla, gëm sa àllaaxira, nay teral ak ganam. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm sa àllaaxira, bu mu lor dëkkandoo mukk. Waaye suñ bi la ban yërmande raw li, ban jàngale dëgg moo raw li? Hadis yi ay jàngale dëgg kese ak yërmande la, fees dell. Moo tax képp ko bàyyi hadis yi munoo am njub, ndax hadis yi dafa fees dell ak njub. Ndax dafa ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaq, dañ maa yónni ngi ba ma ta jikkoy tedd yi. Demal la mu jàngale ci ay jikkoy tedd ci ahadis, ni mu jàngale ay ragal Yàlla ci ay ahadis, du jeex du xaj. Cheikh Moustapha, kon loolu rek ñu résumé ko, bañ a gañ a yenn temps, incha Allah.
Waaw Oustaz Ba, gars yi sax ci suuf nee nañ, gars yi suuf ñoo ngi kaas de, nee nañ yedd yi nga doo indi dafa bëri daal. Waaw, nee nañ dóor yi nga dóor paasan dafa bëri, nee nañ yenn saa yi ngay def ndànk parce que yedd yi dafa métti. Gars yi suuf nag ñoo ko kaas. Léegi man li ma bëggoon a wax rek dama ci doole.
Wa rahmatullah. Waaw, loolu la cheikh bi doon wax sànq rek, ne gars yi dajji leen, soxlawul xam-xam bu bëri, waaye boo leen ko yenee, xam nga dañuy mujjee dem pause. Parce que est-ce que demul pause? Macha Allah, oustaz, yal na Yàlla sàmm.
Ah, gis nga Oustaz Aba, gars yi suuf nee nañ ngay yërëm paasan daal parce que yedd yi bu muy bëri noonu. Léegi man Paasan tey Alamine tey ruubewul quoi. Paasan xam naa ne du ñàkk. lii may waaj wax xam nga ko mooy.
Léegi man
Waaw Zou, xaaral.
Naa dugg Mën naa dugg sama question.
Paasan Zou, xaaral paasan bu ñëwee nga dugg nag. Zou, yow tamit nag. Ah Zou, incha Allah di nga ñëw bu soobee Yàlla. Paasan du ñàkk lii may wax ni. yàgg nga ko dégg.
Waaw, damaa bëgg a dugal Samay question rek, day xaw a guddi quoi.
Waaw Zou, di incha Allah après bu paasan ñëwee nga ñëw bu soobee Yàlla. Ndaw soo sontan da doon jaay boppam, doon dox ba gis benn xaj bu mar, mu jël dàllam may ko ndox. Ñu ne yërmande Yàlla du ko ci la ko suñu borom dugalee aljana. Loolu xadis la buy indi yërmande. Te tamit dégg nga tamit sûrement yi ma wax ni du ñàkk woon nga ko mos a dégg, wala boo ko déggul ma leeral la ko sànq. Oustaz bi muy wax am na xadis bu te ne nii doon naa ko leeral di joxe référence yi. Benn xadis tamit ñëw na di wax ni suñu borom moom yërmandeem yëpp 100 la, waaye benn rek la xaaj sotti ko ci suuf. Nga xam te ne nii ñun mbindeef yëpp ci lañ yërmandante, ba nga xam te ne nii rabu àll bi bu yëkkatee tànkam bëgg koo teg ci doomam sax, yërmande jëm cay am boobu ci benn 100 yërmande ci lay bokk. Xam naa ne man du ma yaatal ndax gars yi moom nañ wax dëgg Yàlla Oustaz Ba li mu fi indi dafa xaw a kii loolu, daa xaw a metti. Nañ boo liggéey na nga koy defal ndànk Oustaz Ba, dañu bañ mu daw. Arrahmana dunya wal axiratu wa rahimahuma. Xam naa ne foofu laa koy tëjee: arrahmana dunya wal axiratu wa rahimahuma.
Bëggoon nga may ma tuuti temps rek, dama bëggoon ñëw si Oustaz Aba.
Waaw. Léegi waaw, xaara xaara xaara, ok, dinaa xam nga dama lay may temps yoo xam nga ko. Waaw, te kenn du la dagg bu soobee Yàlla. Léegi paasan damaa bëggoon nga wax ma ndax ci premier sujet bi nga bëgg a ñëw wala ci deuxième sujet bi. Léegi nag xaddis yi Oustaz Aba ñëw yëpp, bu fekkoon ne da nga ne mosoon dégg xaddis bi wax yërmande, def naa li la ci Oustaz Aba indi man sax takkuma ko, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla takkuma ko. Léegi damaa bëgg nga leer ñu ndax ci aaya yi nga bëgg a ñëw wala ci xaddis bi nga bëgg a ñëw.
Waaw, léegi dama bëgg a ñëw si kii si aay, après ma ñëw xadis bi aussi lu mu si wax.
Ñaata nga bëgg ci temps?
Waaw, loo ma jox rek baax
Waaw kay am ah waaw tonton, maanaam tonton nee na am na xadis boo xam te ne am na ko xam te ne daa rey 100 nit.
Ama Baldé Moustapha.
Xaaral rek, am na ko xam te ne xadis bi dafa am solo, daa am ko yërmande Yàlla. Non tonton, yow li nga indi ci xadis dafa doy waar. Am na ko xam ne daa rey 100 nit wala juróom 99 personnes, dem ci benn paasaan ne ko ndax yërmande Yàlla fu mu toll, mu ne ko ii yow 199 personnes nga rey, yow moom sa sawara leer na. Kooku daal ko ci boole, mu ko ci boolee mu nekk 100 di dox.
Demaat utiwaat keneen ndax dajante yërmande Yàlla. Ba muy dem, Yàlla faat ko ci diggante bi. Malaaka yi xool fa mu jógee ak fa mu jëmoon, ñu gis ne fa mu jëm moo àgg, moo gën a lan dox ci ay jéego pour dox ci yërmande Yàlla dafa yaatu. Te lañ ko reyee, ñu ni kooku moom wàccuwaayam aljana la. Kon boo doon wax naan xaddis amul yërmande, defe naa ni waaw. Malado, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Malado, après yow xam naa na nga jéem a fexe ñu organiser débat bi ma doon wax ak Pa Assane, ngeen jokkoo ci bis, après ñu yaatal ko. Léegi loolu tamit ci beneen xaddis la, te xaddis yi indi yërmande, Pa Assane, man képp rek mënoon naa ci indi lu dul jeex, waaye gars yi nee nañ Oustaz Ba indi dafa yàqu. Léegi xaaral may la temps, yow wax ma loo bëgg ci temps, ndax day bañ nga naan waaw, c'est que c'est-à-dire dama koy may temps. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan, xam naa dina indi ay lënt yu bëri, mais bu ko kenn dagg, nañ ko bàyyee mu wax rek ngir Yàlla. Pa Assane, ñaata nga soxla ci temps?
Non, man boo joxee 4 minutes rek baax na, 4 minutes rek.
Waaw, kon baax na. Amin, boo koy dagg ma lay wàcce.
Non, man paasan neen daf maa rus, moo tax du ma ko dagg quoi. Bismillah.
Waaw, kon baax na, ngir Yàlla rek, bu ko wala ku ko dagg mooy kol ko temps. Pa Assane, bismillah.
Waaw, léegi Oustaz Aba moom li mu fiy développé yëpp dégg naa ko, macha Allah. Léegi comme man sànq li ma njëkkoon wax si maanaam gisuma maanaam Yàlla fi muy wax muur bopp, ça veut dire comme si aay ñett aay yooyu comme mu indi la, parce que benn bi nekk suratu Ahzab: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zayna wa kana Allahu ghafuran rahima. Léegi aay boobu, si tu vois de plus près, maanaam comme nga xool aay gi dëggantaan li mu wax, maanaam di nga gis ni peut-être man moom wax dëgg fa Yàlla gisuma fa Yàlla fi mu wax ni muur leen seen bopp wala jigéen ñi nan muur seen bopp. Yaa ayyuhan nabiyyu, e yow mi ñu solo, xul waxal, li azwaajika ñeel say soxna, wa banaatika say doomi jigéen, wa nisaa'il mu'minina ak jigéen ñi way gëm yi, yudnina.
Boo soxlaa référence rek, soo ma waxee, incha Allah dinaa la ko afficher.
Waaw, loolu suratu Ahzab la ne 59. Léegi
Ma indil la ko, soo bëggee ne Moustapha indil ma nangam, ma indil la ko bu soobee Yàlla.
Wala baax na. Léegi yudnina alayhinna min jalaabibihinna, yudnina alayhinna min jalaabibihinna. Yàlla waxul ni na ngeen jël seen jilbaab teg seen bopp wala na ngeen jël na ngeen muur seen bopp. Yudnina, na ngeen wàcc wala na ngeen suufeel, alayhinna ca seen kaw, min jalaabibihinna seeni jilbaab. Désolé, dama amoon appel quoi. Léegi seeni jilbaab, zalika loole day ànd naa moo gën a jege ay yoraf na ci xamele, fala yuzayna te ngeen te kenn du leen lor. Wa kaana Allahu aji nekk na Yàlla afuuran aji baale, rahima aji yërmaakoon, maanaam aji yërmande gi. Léegi man aaya bi li sam problème fii, dama fi gisul fan la Yàlla wax maanaam textuellement wala explicitement muur leen seen bopp wala jël leen jilbaab yooyu wala ne loolu ak noo leen ko mënta jëlee na ngeen ko jël teg ko seen bopp. Foofu gisuma fu ko Yàlla di wax. Léegi comme deuxième aaya bi nga xam ne moom indi na ko Oustaz Aba, mooy aaya boobu nekk mooy waxu lil mu'minaati yaghdudna min absaarihinna wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna wa abaihinna aw abai buulatihinna. Maanaam aaya boobu waxul ba tey peut-être man foofu ma fa demee dugg si biir aaya bi comme dëggantaan lu muy firi, gisuma fa tamit fu Yàlla wax jël leen mbir yi na ngeen ko teg seen bopp. Waxul waxal lil mu'minina ñeel way gëm yi jigéen ñi, yaghdudna nañu gëmmal, min absaarihinna seeni gis, wa yahfazna ñu sàmm, furujahunna seeni pëy, wala yubdina te buñ ko feeñal, zinatahunna seeni taar, illa ma zahara lu mooy la nga xam ne feeñ na ca, minha ca ñoom, fa wala yadribna nañu dóor la Yàlla wax bi xumurihinna seeni ximaar yi. Léegi Yàlla est-ce que dafa ne nañ jël seen ximaar nañ ko dóor seeni bopp wala seeni kanam? Non, Yàlla waxul loolu si aaya bi. Wala yubdina buñ feeñal, zinatahunna seeni taar, illa lu mooy li buulatihinna seeni jëkkër, aw abaihinna wala seeni baay, aw abai buulatihinna wala seeni baayi baay. Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom, waaw, aaya yooyu moom wax dëgg fa Yàlla, pour dire vrai daal, bañ a ñàkk dëggu, man gisuma fa beneen aaya. Ak troisième aaya bi, loolu Oustaz Aba aussi bu fekkee mun na si mun a ñëw, man bu fekkee aaya bi dëggantaan wax na muur bopp rek na ma si jàppale. Comme beneen bi aussi: yaa ayyuhal lazina amanu la tadxulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin iza duhitum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru wala mustanisina li hadithin inna zalikum kana yu'zi nabi fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min al haqq. Wa iza sa'al, waa léegi nag Yàlla bu mu ñëwee fii dafa am lu mu wax: wa iza sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara hijabin. Bu fekkee da ngeen di laaj jumtukaay soxnaa yonent yi, na ngeen leen ko laaj ci ginnaaw ab kiiraay. Mais fii waxul ni soxnaa yonent yi nan muur seen bopp. Waaw, ça veut dire muur bopp moom wax dëgg fa Yàlla, sans pour autant que ñàkk Maanaam comme ñàkk dëggoo, comme li ngeen di wax, wala dëgguwuma ak yooyu. Yàlla maanaam comme dëgg-dëgg rek, daanaka alxuraan daal, wax dëgg fa Yàlla, gis ma fi fuy Yàlla di wax muur bopp. Léegi concernant xadis yi mu wax si kii yërmande, man awma si problème, mais man dama gëm ni même xadis yu chia yi sax bu waxoon ni ab yërmande, wax ni Yàlla dafa kii, maanaam comme digle lu baax, man je pense que xadis yu chia yi la concerne, parce que chia yi ñoom ñoo gëm alxuraan ak seen xadis ñoom. Léegi concernant le sunnisme, comme les sunnites, man je pense que même xadis yi bu fekkee day wax mbirum yërmande, man je pense que xadis yooyu noonu, sunnite yi nga xam ne ñoo gëm xadis yi, sunnite yooyu la concerné, mais man concerné wu ma man, parce que man alxuraan képp laay daliloo. Waaw, comme même bu fekkee wax
Paasan, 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 yaa may dégg bu baax. Daa mel ni sax 4 minutes jeexoon na, mais man maa bàyyi ñuy continuer parce que yaa ngi nekkoon ba léegi ci même ligne de conduite. Paasan, xam nga lan mooy honnêteté? Mooy dama laa, man Moustapha maa la posé question ne la ndax Pa Assane, xaddis yi gis nga ci xaddis bi wax ci yërmaane? Nga ne Moustapha gisuma ko ci. Xam nga la mooy honnêteté? Mooy bu Oustaz Aba indilee xaddis yi wax ci yërmaane, ngeen ne Moustapha, wax dëgg Yàlla gisuma ko woon, waaye tey gis naa ko. Ñëpp xam ne nit ku jub nga, nit ku maandu nga. Indil naa la ko. Am na mbokk ci suuf bu indi ay xaddis tamit ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te nii man rek la ma xam ci ay xaddis, nee naa la xaajul bay jeex. Kon honnêteté nekkul ñi ko gëm la concerné, parce que laaju ma loolu ndax gëm nga xaddis wala gëm nga xaddis, parce que xam naa ni ci taxawee. Li ma laajee mooy ndax gis nga xaddis bi wax ci yërmande. Su fekkoon ko honnête nga, da ngay tax ne wax dëgg Yàlla gisuma ko woon, waaye bis ni ki tey gis naa ko, dootuma waxati loolu. Léegi Oustaz Ba, ñu bàyyi nga ñëw ci aaya yi.
Xam nga moom da ngay wax mu ñëw di wax loo xam ni wax dëgg Yàlla ay waxi nag sax xam nañ la. Mooy gis ba fu Yàlla waxee muur bopp. Gis nga, Yàlla dafa ni dafa wàccee alxuraan ci làmmiñu arab. Inna anzalnaahu hukman arabiyan bi lisaanin arabiyin mubin walaw jaalnaahu qur'anan ajamiyan. Kon arab la. Kon alxuraan Yàlla ne ci làmmiñu arab, bi lisaani arabi mubin, ci làmmiñu arab bu leer la. Kon Yàlla bu ne yow yonent bi waxal say soxna, say doomi jigéen, jigéen jullit ñi, nañu wàccee seeni jilbab. Yow balaa nga wax gis bu mën a muur, da nga lan mooy jilbaab pare? Lan mooy jilbaab? Mais doone ay gis bu fu Yàlla waxee nañ muur bopp, déedéet. Jilbaab buñ ne wàccee lay seen jilbaab. Kon boo nee yow waa ji solal sa mbaxana bi, benn waaye ne non non, man gis ma fu mu ne na muur bopp bi de. Déedéet. Léegi mbaxana mooy lan? Mbaxana kay mooy lu muur bopp. Kon soxlaatu nga muur bopp ne wax na mbaxana. Léegi yow nga ne non non, man sox ba mbaxana laa fi dégg, waaye déggum fu ne na ko teg ci bopp, na sol mbaxana mi la wax. Léegi mbaxana fu muy nekk, ci loxo wala ci tànk? Kon Yàlla bu ne yudniina alayhinna min jalabibihinna, mooy nañ ko sëmbax. Kon jilbaab bi dafa war a wàcc ba suuf, ndax dafay tekki wàcc. Alif laam miim gulibati ruum fi adna al ard, fe gannaaw suufe wàcc suuf si. Kon yudniina mooy nañu wàccee seeni jàll, seeni jilbaab yi. Lan mooy jilbaab? Kon paasan dañ ngay laaj lan mooy jilbaab ci làngu arab, ndax Yàlla jilbaab boobu la wax soxna yonent bi ak ay doomam ak jigéen julli ñi nañ ko wàccee. Kon jilbaab lu ñuy sol la. Léegi lan mooy papa? Après da nga tontu nga lan mooy jilbaab ci langue arab, incha Allah. Kon jilbaab yére la boo xam ni dafay am mbaxana. Demal nga vérifier loolu, wàcce ba ci suuf. Benn boo ne beneen aaye bi gisoo fu Yàlla waxee ni muur bopp, ximaar la wax, wal yadrib na la wax bi xumurihinna. Ma indi, ma la indil ñetti mbir. Moo tax ñooy leen boo leen bëggee firi alxuraan te déggu leen langue arab, ci tooxi doona gii ngeen di nekk, mooy làmbaatu gu metti gii ngeen di nekk. Mooy arab dafa am ñetti yi: arrida, al izar, al ximaar. Izar mooy loo xam ne nga koy làmbaay mun a mel ni sër. Izar, rida mooy loo xam ne da nga koy teg sa kaw nii mu wàcc. Waaye buñ nee ximaar mooy lu ñuy muur ci bopp. Lan mooy ximaar? Kon Yàlla bu nee jël leen seen ximaar yi ngeen wàccee ko ba muur dënn yi, kon koy mooy ñu muur bopp bi, ndax ximaar mooy lu muur bopp. Kon soxlaatul nga Yàlla ne muural bopp yi. Kon da ngay dem nga gëstu laa nga arab ba pare balaa nga wax. Kon li ngeen di xaar moo terre à terre ci xam-xam.
Mooy foog Yàlla ne jigéen ñi muur leen seen bopp, nangam nangam. Loolu yéen ngeen di xaar, yéen seen bëgg a dégg mooy yow man na nii laa ko bëgg a déggee, foog aaya bi ñëwee nii. Mooy yow ni nga bëgg a déggee rek noonu aaya bi dana la war a ñëwee yow. Kon da ngay lijjanti lan mooy xibaar buñ ko waxee ci langue arab, nga dem lijjanti lan mooy jilbaab buñ ko waxee ci langue arab. Kon boobaa wax ji dara faram ko laayu jeex. Kon ximaar buñ ko waxee ci arab mooy loo xam ne dafay muur bopp, jeex na. Kon loolu Yàlla na muur bopp, na Yàlla na wàcc ba muur poosu baat yi. Kon wax ay Yàlla waxul muur bopp, boo ko ku xamul dara moo koy wax. Beneen jilbaab la Yàlla wax. Jilbaab mooy lan? Da ngay dem nga vérifier, tàppe lan mooy jilbaab ci langue arab. Yére la boo xam ne dafay wàcc fees dell, wàcc ba ci suuf, muuraale bopp ba. Damay la fii Sénégal sax baat bi changé wuñ ko lu bari, jàllaaba la ñuy wax. Jilbaab ñun ñu ne jàllaabe, changé wuñ baat bi lu bari. Kon Yàlla bu waxee loolu mooy yére boo xam ne dafa am mbaxana, nga ne xaw fa Yàlla xam muur bopp ne bopp am fa, mooy da nga xamul, mais da ngay dem vérifier la mooy jilbaab. Kon lii mooy seen problème, mooy gis nit ki wax dëgg Yàlla nekkal koo xam ne dëgg boo la ñor, waaye bul nekk koo xam ne naa werante rek sànni, après naa teg dara ci loxo nit ñi. Loolu wax dëgg Yàlla loolu njub. Beneen bi la Moustapha njëkkee laaj dafa ni la ndax gis nga ci hadis yi yërmande, nga ne gisuma ko, ay rey laa ci gis ak yooyu. Léegi ñu indi la hadis bi ci wax même si ay xool génn nga la nga waxoon du gàcc ci leneen. Mooy ni nit ki defal nii rek, yow gisuma ko. Léegi buñ la ko wane nga ne ah lii de gisuma ko woon, loolu mooy àtt bi. Waaye da nga bàyyi loolu dem waxaat leen mel ni yow du loolu nga waxoon yow. Mooy wan ni kon dafa noonu nit koo xam ni moom gis dëgg ak la muy laaj nga leeral ko ci intéressé wu ko, moom li ko intéressé mooy na tontu rek, moom na tontu. Kon loolu nag wax dëgg Yàlla nekkul koo xam ni dëgg moo ko ñor, loolu day doon muskallaf boo xam ne buy nax boppam la. Kon li ñu lay waxee Pa Assane mooy fekkee da nga bëgg a comprendre li Yàlla wax, da nga demal nga jàngi langue arab bi Yàlla wàcce alxuraanu karim. Kon sa question bi doo ko laaj Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba. Xam naa pour départager leen daa am lu ma bëggoon a xool. May leen ma 2 secondes rek. Léegi nañ xool internet moom nan lay leeralee. Nañ dem ci YouTube ñu xool jàllaa bi, ñu xool jilbaab, ñu xool buñ ko bindee rek lan lay indi. Waaw, kon de gis ngeen yéen gisal seen bopp, buñ demoon yemoon ci internet rek, soo defee jilbaab lii lay indi. Léegi kon internet sax xam na lan mooy jilbaab, gis ngeen. Voilà, kon lii nu mu demee noonu, jilbaab définition bi de moo nekk nii. Te paasan yow jàng nga, mun nga dem vérifier sa bopp définition bi. Kon day mel ni paasan est-ce que da ngaa am koo topp rek moom mu wax la ni muuraay amul ci lislaam ji moo tax nga bëgg a taxee foofu? Te Oustaz Ba, li ma la wax dafa am solo de. Yow ma laaj la ndax gis nga xaddiis buy wax ni buy wax waxi yërmaane, nga ne gisoo ko ba pare.
Seen problème mooy ñoom Mbacke Sakho wax na rek kenn du weddi Mbacke Sakho.
Noonu fa doy waar.
Mbacke Sakho wax na rek kenn du weddi Mbacke Sakho. Loolu moo dangereux. Li da ngay dem ba teg Mbacke Sakho palaasu yonant bu Yàlla yónni. Loolu kenn na ko am mooy yonant bu Yàlla yónni. Moom rek la Yàlla waxee wa maa yantiqu anil hawa. Waaye Mbacke Sakho ay tappaleeki caaxaan lay wax. Waaye nit ku ne du ma weddi Mbacke Sakho, lu mënta wax di moom, même bu ma ci ànd ak moom dinaa ko tal lay. Loolu dangereux la. Kon day leen nit koo xam ne dëgg ñor la, yow jëmmi doomu aadama moo lay intéressé. Kon mbir bi nekkul gëm alxuraanu karim, mais mbir bi gëm-gëm jëmmi Mbacke Sakho la. Loolu moo doy war, loolu moo dangereux ci yenn pas-pas yi. Cheikh Moustapha.
Non, moom koy jaaxal na moom trop trop sax. Léegi xam naa Jou, yow da nga bëggoon intervenir ci lan? Parce que dégg naa la bu ba yaa ngi sax ba yaa ngi xataraayu.
Si waa, non, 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 pas xatraay, déglu bi dafa neex sax.